Leen ak jàmm ci seen revue de presse. La xewoon 23 juin mi ngi xeeñ ci àjjuma ji. Waaw, journal L'Info moo ñu ko xamal. Opposition baa ngi woote tey sa buntu Assemblée ngir bañ li ñu nar a voté ci bésug àjjuma gi sa Assemblée nationale. Ab projet de loi bu bees, yenn infraction yi lañu jël def ko acte de terrorisme. Ëpp naa wax. Abdou Mbacké Bara Dolly nee na ci journal bi lii di loi bi Ousmane Sonko ko tax a jóg. Kii di Xurum Xàq jàpp nañ ko démb ci buntu Assemblée nationale. Ñu ne waa lu nekk ci biir loi bi. La Tribune ne droit de manifester ci boppam lañu bëgg daggal, criminaliser ko fii ci Sénégal. Waa M2D nag bañ nañ, nee nañ lii bu amee ñii di askan wi dootuñu génn naan non au troisième mandat, jàngalekat yi dootuñu kaas, étudiants yi dootuñu génn di réclamer bourse, nappkat yi dootuñu wax ak yeneen ak yeneen. Mu mel ni daal Macky ci ay waawam lañu bëgg tënk. 24 heures ne kii di Ousmane Sonko, Aïda Mbodj, Cheikh Bamba Dièye, Mame Diarra Fam, Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly, li ñu xamal askan wi ci seen ndaje démb gi ne ñoom ñooñee la ñu bëgg mooy éliminer leen ci langu politique bi, ndax bu ñu demee bay jël ay mbir yu tekkiwul dara bëgg koo tuddee terrorisme, mooy lii xeeñ neexul. Macky li muy waaj neexul de. Mame Diarra Fam ne askan wee war a génn bañ lànk ba tëdd ci suuf, ndax lii bu sottee mooy ku génnati ca kaso ba ngay mujjee fa ngay yendu ji de, kenn du si mën dara. Réew mi Quotidien nee na nag lii mooy démocratie bu dellu ginnaaw dëgg dëgg dëgg. Bu ñu demee ba ni manifester loolu yëfu terroriste la. Walf Quotidien ne kii di Ousmane Sonko gis na ci boppam de, ndax nee na bu dee acte de terrorisme rek boo ko wëree ci nervi gis ko. Macky li mu nar, li mu bëgg ci loi bi le mu ngi ci biir journal ba yor ko, ma nga ca page 3 ba. Kii di Abdou Mbow àdduna ci Dakar Time nee na opposition bi ci boppam dañoo bëgg manipuler askan wi, ndax loi bi le dañ ko teg ngir aar askan bi, musal leen. Ousmane Sonko ci biir journal bi ne du dëgg. Boo xoolee loi bi la jugul lu dul dagg àq ak yelleef nit ñi, seen droit de manifester ci boppam la bëgg fuqati, te askan wi warul seetaan lu ni mel, ndax loi bi moo raw sax la xewoon ca 23 juin. Ñu jeexale ak coowal Wally Seck ak kii di Jamra. Les Échos ne kii di Eumeudi Badiane ak Ameth Thiou yoon teg na leen loxo de, ñu ngi en garde à vue gannaaw ba Jamra métit loo la ñu defoon sa concert ba daal dee déposé ab plainte ci ñaari fecckatu Wally yi. Wally nag dañ koo jot a auditionné, nee na moom ci boppam gisul biis, ndax waxtu yooyee loolu di am ma nga doon préparé wu, ba tax na bàyyi nañ ko mu ñibbi démb ci ay guddi. Le Témoin dikkaat ci ak ñun ne ñoom ñaar ñooñee fóonante boobu ñu def ci kaw seen bi tax na nag ñu ngi leen téye fu mu toll nii. Libération di ñu xamal ni enquête bi brigade des mœurs et de la sûreté urbaine moo ko yor. Fii la ñuy ndar keppe xibaar yi, di leen jox dig daje ba ëllëg ci yeneeni information ci Medina TV.